Ndax tey war na nekk benn, war na am benn difficulté pour jàppale date élection?
Déedéet, man je pense que ni warul mën a metti, d'autant plus que bu doon metti sax mooy au moins moom mu mën a mu fekkoon day participer ci élection présidentielle, mais moom nee na dafay dem te ñaari mandat la amoon, jeex na. Organiser ay élection ci yoon, organiser ay élection amaana pour ki koy jël jël ko, loolu yaakaar naa ne warul mën a metti fii ñu toll, d'autant plus que nit ñi soxlawuñu le 15 décembre bi nga xam moom lañ dëgmal, ndax dafa sori. Sori na sori boo xamante ni askan wi ñu ngi dund ay jafe-jafe, ndax mënati nañoo muñ ay weeri weer ngir mën a tenir ay élection yoo xam ni date bi ñu ko waroon a jàpp le 25 février, amul benn jafe-jafe bu ci waroon am. Déjà moment bi waroon na fekk sénégalais ku ci nekk yaa ngi xool nooy fexe ba regagner fi nga xam ni foofu nga war a voter jee, ndax nooy fexe ba mën ko préparer. Loolu la askan wi waroon toll jamono jii ak candidat yi waroon a toll fu ñuy finaliser di commencer peut-être seeni ay campagne nuñ koy jeexalee. Kon jàpp naa ne date élection instant bi Sénégal waru mën a nekk benn souci, waru mën a nekk benn problème boo xam ne dinay poser li nga xamante ne moom mooy ay débat. Sànq nag dégg naa Baye Moussa wax lu am solo ci candidat recalé yi nga xamante ni ñoom it ba léegi bàyyiwuñu. Man jàpp naa ni ñoom nekkatuñ sax ordre du jour jamono jii nii. Mën nekkatuñu ordre du jour jamono ji. Xam nga lu mooy ordre du jour? Nit ñi li ñu dëgmal mooy fexe élection, mais ñoom fàtte nañ leen bu yàgg. Instant bii nii boo xoolee sax ñoom dinañu def seen ay conférence de presse wala ñu daje wax ba pare, askan wi duñ ko bàyyi xel. Ndax askan gis nga askanu Sénégal léegi dañoo ñor ñor boo xam ni mature mature boo xam ni bu fekkee da ngay wax loo xam ni peut-être arrangé wu leen, bu fekkee da ngay wax loo xamante ni du débat, indiwul indilul dara société sénégalaise bi, duñu la lijjanti, duñu la sax bàyyi xel. Ñoom buñ ko waxee ba léegi ñi ci débat sax boo xoolee bariwul. Ndax lan? Xam nañ ni ñii nii déjà la leen intéressé mooy peut-être seen intérêt personnel. Comme Sénégal ni ñu koy waxee toujours, dafay am benn groupe boo xamante ne ay politiciens lañu, politique politicien rek la ñuy def. Ñoom li leen intéressé mooy seen intérêt personnel, moom moo leen ñor. Mais dañoo jaaw war a comprendre benn aspect. Mooy jamono ji ñu toll, politique politicienne wala peut-être politique boo xamante ne intérêt personnel ngay défendre, jamono ji Sénégal loolu daf ko commencé ñàkk bu baax a baax, ndax taxawaayu jeunesse bi fi nekk. Ndax taxawaay bi yenn ci ay homme politique yoo xam ne dañoo dugg ci politique ngir lan? Dindi fi loolu, ngir jële fi li fi nekkoon de 1960 jusqu'à nos jours. Jamono jii ñu toll, loolu la ñu ñëw pour jële ko fi. Boo xoolee physionomie, boo xoolee ñoom ni ñuy doxalee, ngay xam ni nettement que ni ñii bu ñu toogee, man sama propre conviction la de, gëm naa ni du ñu rusloo askanu Sénégal, gëm naa ni du ñu tas yaakaaru askanu Sénégal. Ndax lan? Dañu indi loo xamante ni mosuñu koo gis ci politique Sénégal, lu bees rek la ñuy gis. Loolu weesuwul askan wi dem ba ñu bëri instant bi dañoo intéressé wu ci politique. Fii nii keroog maa ngi def benn direct, ubbi téléphone bi, antenne bi di wax, benn femme bi mu duggee moom mooy daaw ma lijjanti sax politique. Dama man nee na dafa apolitique, maanaam. Moom nekkul woon ci affaire ay politique yi nii, mais jamono ji da ci dugg bu baax a baax, te da cee bari ay morom yoo xamante ni dañ koo rejoindre ci loolu. Ndax lan? Dugg ci politique li ko waral mooy dafa am ñu bees ñu ñëw ñoo xam ni dañu leen a gëmloo loo xam ni askan wi loolu la ñu yàggoon a bëgg, mais amuñ woon ku leen ci mën a jiital. Loolu la ñu am léegi nag, koo xamante ni daf leen a te taxaw ci kanam. Lu mën di am moom mooy jiitu ci kanam, moom moo fexe de telle sorte que gëmloo leen projet boo xamante ne Sénégalais bëggoon nañ ko, xamuñu fu ñu koy jaarale. Kon jàpp naa ne ñoom instant bii nii du ñu débat, tax askan wi bàyyeetuñu leen xel. Askan wi li ñu bàyyi xel moom mooy ñu tenir ay élections yoo xamante ni warul mën a métti, warul mën a jafe, te dañ ko war a def. Beneen aspect aussi am na ci. Man jàpp naa ne instant bii nii détenus yi nekkul Dakar la yem, nekkul aussi nit ñi ñi siiw ñi kese ñooy ay détenus poli la ñuy wax détenu politique. Boo demee ci yenn régions yi, nga dem ci yenn département yi, bu ci mel ni Mbour, moom laa gën a xam, am na ñu fa nekk ba léegi ñoo xam ne ay ci wàllum politique lañ leen jàppee. Ñooñu léegi lan mooy doon seen ressort ci mbir mi nga xam ne moo ngi xew? Kon ñooñu dañ leen di bàyyi xel, bu ñu concentré wu peut-être ci ñi nga xam ne ñoom ñoo siiw rek, wala ñu concentré wu également Dakar kese, que jàpp ni ñoom rek ñoo fi amoon ay détenus. Yeneen département yi, régions yi, Diourbel ak yeneen ak yeneen, am nañ ay détenus. Kon nañu leen bàyyi xel bu baax a baax, ni ñu bàyyi xel ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkee fii ci Dakar, ñu génne leen, ñu nekk loo xamante ne dañ koy rafetlu te bëgg également ñu génne ñi ci des. Waaye nañu bàyyi xel ñooñu, ndax ci la ñu bokk, te ñooñu ci projet la ñu doon dox, mooy fexe xeex indi changement. Loolu lañ leen jàppe woon amaana. Nañ leen bàyyi xel. Waaye beneen aspect dafay tiitloo nit ñu bari, te sànq am na ku ko doon wax sax ci journal bi.
Moom mooy ñi nga xam ne dañ leen a topp woon ay charges yu garaaw la ñu tegoon seen loxo, seen ndodd, charge yu doy waar yu métti yoo xamante ne dañ ko tegoon seen ndodd, mais ñoom génn nañ jamono ji. Te ba léegi nii, est-ce que taxaw nañ ci baar bi? Est-ce que aussi wax nañ leen ni lii ak lii ak lii? Te dañ leen doon toppee yoo xamante ni yëpp dafa doy waar. Loolu est-ce que bu amee cim réew du jar tiit ci Sénégal? Mais ñi leen doon toppee loolu aussi, est-ce que duñu génn, jarul ñu génn leeral ñoom it la waraloon ñu tegoon seen ndodd ci yenn yoo xamante ni yaakaar nañ ne kuñ koy toppee mën ngaa yàgg ci kaso lool. Kuñ koy toppee mën ngaa dund ay jafe-jafe bu baax ci kaso. Léegi ñoom ñi leen tegoon seen ndodd nañ génne leeral lan moo waraloon ñu def ko, ak it lan moo tax ñu bàyyi leen jamono ji te peut-être teguñ leen ci baar bi, kenn kiiwu leen, attewu leen. Ñoom nañu leeral. En tout cas sénégalais yi, loolu seen xel lëndëm na ci lool. Ci génne bi nañu bàyyi xel bu baax a baax ci li nga xamante ni ñu ngi koy wax, mooy génne bi ñu génnee, te am na ñoo xam ne lañ leen doon toppee, la ñu tegoon seen kaw dafa nekkoon ay charges yu doy waar. Lan moo war na ci diggante bi ak lan moo soppeeku ba ñoom toppeetuñu leen dara? Lan moo waral lool? Man ndax politiquement la, ndax leneen ak leneen la? En tout cas ay question la, ñi leen fa dugal nag la ñuy laaj. Ay question la rek. Waaw, en tout cas doy na waar. Mais daal nañu bàyyi xel benn aspect. Président, instant bi moom la balle est dans votre camp. Te am na loo xamante ni yow yaa mën a fexe ba mu am, mooy dal ak jàmm, apaisement am ci Sénégal. Te yow loolu ngay woote ba tax nga bëgg a initier dialogue. Kon jàpp naa ne dialogue bu njëkk daal, jàppale ay élection ni mu gën a gaawee. Boo ko jàppee ba pare, sénégalais yi ñoom dinañu tal leneen lu dul peut-être di attaquer njiital réew mi, ndax dañu jàpp, dañ xam que ni kat président moom mënut la bokk te dematul, keneen la fi teg. Te yaakaar nañ sénégalais yi moom amatuñu souci ci ki mu fi teg. Voilà, amuñu benn souci ci ki mu fi teg, ndax ñoom jàpp nañ jamono ji moom changement bi forcément dañ koy acté, dafay am. Kon yaakaar naa kenn dootul attaqué président, ndax sénégalais boobaa daañu tal seen bopp, sénégalais bu boobaa daañu tal seen ay carte électeur yoo xamante ni nag dem leen ngeen jëli ji ko. Ba léegi nii am na ñoo xamante ni seen ay carte jëlaguñ ko. Am na ci yenn mairie yoo xam ne boo fa demee peut-être di nga fa fekk ay carte électeur. Nañ ko dem jëli. Bu fekkee di ngeen a bëgg changement, bu fekkee toujours loolu lañ ngeen di prôné, dem leen ngeen jëli seen ay carte électeur ngir lan mën a bokk ci li nga xamante moom mooy lu utile, mooy voter contre li nga xam ne moom moo fi nekk.
Mooy voter contre li nga xam ne moom moo fi nekk. Mame Moussa, dañuy jàll ki leneen.